الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Mbokk yi, ñu ngi nuyu waa Taskiru Saba, ñëwaat ci numéro 1556 bi awnillah, waaye toll ci temu waxtaane fitna yu fitnay rey yi ni mu baree. Bu ñu nee fitna rek, fitna yépp dugg na, waaye fitnay rey yi ak li ci aju ni mu baree daal am nay sabab. Wax nañ yenn sabab yi, waaye wax nañ ci, dinañ wax lan mooy solution bi incha allah. Mbokk yi ci Yàlla, kon fitna bokk na ci li nga xam ne moo ko indi mooy ngëm gu suufe. Xam nga ngëm Yàlla par ay daraja la. Kii da ci am lu yaatu lool, ngëm yàllaam dem ba matale. Ñooñu nag du ñëpp. Am ñoo xam ni ñoom day gëm nañu Yàlla, waaye ba léegi dese nañu lu bari. Am ñoo xam ni faf tuuti lañ ci am. Léegi nag loolu bu ñu tolloo ci mujjug jamono, alayhi salaam yow waxan muy asraatu saa yéen waxan ni bokk na ci sabab yi nu koy dund léegi. Buñ koy wax kay ngir jullit bi yëg ko, daal di simpeeku ci ñooñu nga xam ni seen ngëm a feebal, fexe ba moom li borom Laxdiir wi naa li jëkk a war ci mukallaf bi mooy mu wéral ngëmam. Mooy jamono jii kenn ku ci nekk war naa def tasxiixu imaanihi. Maa la ko wax ba xam yow mbaa bokkoo ci ñi nga xam ni seen ngëm daa wàññeeku, mbaa bokkoo ci, mbaa bokkoo ci. Jamono laaj na ko léegi de, laaj na ko de. Waaw, rawatina nag ñi nga xam ne xamuñu lan mooy ngëm. Waaw, ñoom may jaay mu jiite ay busa njaay, xamuñu lan mooy ngëm. Boo leen ko laajante ji duñ ko wax, te am nañu sët kët. Loolu nag lu doy waar la mbokk yi, lu doy waar la. Mu mel ni kon bu ñu demee ba xam nga boo doon xaru xaru rek yóbbaale sa bakkanu bopp. Suñu boroom wax ni baadara abdi nafsahu wa baadartuhu ala naar aw kama xaal. Ah mo kii de yàkkamti na ba faat boppam, ah mayit xaaral ma gaawe ko rek daal di koy dugal sawara. Ah bu fekkee dafa naanaan luy dagg dagg butit yi, wala mu jël fital rey boppam, wala paaka, aha ñu dekkal ko jox ko foofa paaka bu waa àllaaxira, muy jam boppam, muy jam boppam ba kañ Yàlla xam. Bu dee dafa naan lu daggaate butit yi, mu dëkkee naan loolu, dëkkee ko naan, nga xam ni kon kii xaru jàpp ni moom daa bëgg a noppalu fii ci àdduna. Léegi kon na daal di jóge ci àdduna. Xay am na, ay am na. Àdduna nga nekkoon ñu yen la benn mu diis, yow ngay naa ko yenneeku yen sa bopp 10 wala 1000. Noonu rek la mel alakulaay. Démb rek sama magu daara mu ngi tooñ benn doomu ndijaayam ni ko man da damaa bëgg daal nga ñëw ma takk la nga jekki li ma, ndax dama sonn ci dépense bi. Waaw, muy wax ju mat a jàngat lay sànn, muy kafa moom di ko wax loolu. Waaw, maanaam kon moom daa bëgg a def luy tax moom mu jóge fii ci àdduna, ndax nee na dépense moo ko sonal. Ci misaal, saa yoo ko sababee ba faatu ca, loolu moo tudd xaru. Xaru moomu nag la ñu wax ni alayhi salaam wax ni sunu Boroom wax na ko ci hadiisul qudsi yi, waxañ du leer jooju. Kon la ñu waxoon ni ngëm gu doyee di moo sabab nit ki di xaru, moo sabab nit ki di dem ca jibar ba. Ngëm gu doyee di day waral nit ki ñëpp dañuy ragal lu ñuy ragal, dañuy ragal seen moroomu nit. Waaw, dañuy ragal nit koo xam ni day jëfandikoo ak njibar. Dañuy ragal, dañuy ñaaw njort aussi. Ngëm gu woyof day waral ñaaw njort. Ngëm gu woyof day waral nga gëm ay xuraafaat. Waaw, ay xuraafaat, Giri giri yoo xam ne sëñ bi ak ay wax yoo xam ne dem ba boo ñëwoon tey ji nga ni dama bëgg a ñaan lu Yàlla, ñu laam na ku nekk feete ku tudd Mouhamadou Abdoulahi Fall, moo nga ñëw fekk ko mu nekk ci néeg bi, néeg bi gisoo fi benn téere, mu toog ci ab lalam, buy ñëw nga ne ko dama ku ma ñaanal, mu ne Yàlla de moo mën a faj, moo mën a maye tamit, moo mën a dàqandi lu mu ragal, waaye dina ñaan bu soob Yàlla. Waaw, ñun de mënuñu dara, xamuñu dara. Maanaam yow doo yëg sa bopp ci wax ji, waaye nga dem ci ki nga xam ni bi nga ñëwee bala nga koo gis da nga joxe 50 000, wax nañ ma ko démb. Dem ci nit koo xam ni bala mu laa defal dara rek da nga joxe 50 000, ñii def ko 5000, ñii def ko nangam. Mu ñàng lool, du xaw a dégg olof sax, olof yu leer. Fekk nga fa ay béjjën, fekk nga fa ay der, fekk nga fa pitaaw, béjjën yu ñu def morso yu xong, nangam nangam. Ah, waa ju ñàng. Léeg-léeg mu jël kën gënn gi sox ko mu fees, mu taal, xool ci kaw. Aha, nga ni waa jaa ngi nii. Loolu kon musiba la. Loolu nag moo lay won ne la kon yëf yi ngëm gu weef moo jur lii lépp. Ndax ki gëm Yàlla moom du man loolu, du mën a gën a bëgg ki nga xam ni moom wax dëgg Yàlla mi ngi ci xisbu seytaane, waaye gën a woyefal ki nga xam mi ngi ci xisbullah, parti sunu borom, kii bokk ci làngu seytaane, kooku ngay gën a doyloo ci wàllu mu ñaanal la. Jamono àgg na foofu léegi ci nit ñu bari ci biir jullit yi, mbokk yi. Loolu lu ko waral? Doful imaan, ngëm gu suufe lool, mbokk yi. Première étape ci ngëm daanaka ñu bari ak si nañ fa léegi, nga xam ni buñ cay génn rek daa dugg ci alkufru. Waxuma shirkoog yépp de, waaye alkufru la ñuy dugg, muy weddi, wal iyaasu billah. Taxfiifu danb, woyofal bàkkaar. Waaw, dina jur bàkkaar woyof ci yow lool lool. Loolu nag moom nun ñëpp noo ngi ci sax, ndax xool jëw ni mu xaraame, man mi mënuma koo bàyyi, yéen mënu leen koo bàyyi, mënu leen koo bàyyi. Waaye nag nit mën na ca sàkk pexe de. Jëw, waaw waaw, yomb na de, nit mën na ca sàkk pexe de. Waaw, ba kenn du ko mën a jëwloo. Ndax xam nga bariwul ku wéet, yow nekkoo kenn, ngay wax ci nit. Xam nga loolu yow déedéet, ginnaaw foog nga nekk ak nit nga mu soog a tudd jëw. Ah, xanaa lenn, sa baay génn na, am lum tere woon ci kër gi, waaw, mu jóge fi nga commencé di ko def. Waaw, teg say musique ci télé bi di fecci. Ah, xam nga ni jëw nga sa baay de. Waaw, loolu jëw la, jëw la ci jëf, jëw la ci jëf. Waaw, xatt ndigal aussi, ba pare def loo xam ne dañ koy tere, yu bare dañ ci mën noonu. Waaw, mu mel ni kon ginnaaw nag doful imaan la, moo tax ma ni kenn ku ne ci noonu na xoolaat ba xam moom nu muy def ba ngëmam yokk bokk. Waaw, dëgg la, gëm nga, waaw, léegi nooy def ba sa ngëm yokk? Ndax lan? Ngir nga bañ a tàbbi ci ñi nga xam ne ñi ngi ci étape bi gën a suufe ci wàllu ngëm Yàlla rek. Ñi ëpp ci ñun ñëpp loolu war na leen fi ñu toll nii. Xool ba xam sa ngëm gii baax na wala déet, mooy classe ñooñu moo waxoon. Ñii xëy tane nañu, ñu xool ba xam nu ñuy def ba seen ngëm gi yokk ñoom. Ndax lan? Ndax bala ñoo wàññi kule nañuy fexe ba seen ngëm di gën a yokk. Loolu mbokk yi lu yomb la, am njàng la moo xam ne nit ki mën nga koy jàng ba fexe ba sa ngëm lu muy yokkoo. Bu boobaa nag sa ngëm sax ma ngay commencé yokk. Saa yoo bëgg sa ngëm yokk, ngay def yitte ngir bëgg a xam nu ñuy yokki ngëm rek, mën naa am sa ngëm ma nga commencé yokk. Ndax la nga yëg ba mu jóola ci loolu, yaa nga commencé am ngëm gu yokk ala kulli haal. Waaw, bokk na ci lii sabab nag dee yu bari yi. Xër, gis nga xër, Iblis waxoon na benn yonent ci yonent yi ku ko doon laaj, naan Noox la, ni ko yow yan jikko mooy ne ci nit ki ba nga mën koo jariñoo, waaye boole na ci nee na ko xër, xër. Gis ko ko. Léegi nag xër day tax ngay wut wutin wu ñaaw, ngay fàggu win fàggu win waxe wii dafa xaram, ndax dangaa xër. Doo yem mukk mukk ci li nga xam lii moom moo jaadu, waaye déedéet, danga koy dépassé. Yow li ne ci sa xel mi rek loolu ngay gis, waaye lu jaadu yow gisatoo ko léegi, gisatoo ko de, gisatoo lu xaraam, gisatoo lu xaraam rek. Waaw, bu Yàlla bi doon ñépp, kenn ku ci nekk am oto, am kër, am compte banque, am nangam. Waaw, kon yéen liggéey ku koy def, kan moo lay nekkal fii ci liggéey yu métier yu métti yi, métier yi xam ngeen métier yu métti yi nga xëy moom ñoo gën a metti. Kan moo lay dem di la sàmmal? Ah, kan mooy nekk ci naaj bi? Kan mooy nangam? Bu boobaa sax daanaka kon léegi am compte banque, am oto, am kër, léegi loolu amatul valeur, ndax ñëpp am na ko. Suñu boroom moom du doxale noonu. Léegi nag nun loolu lañ bëgg, nun ñëpp nañu wuti par force nan am, donte dañuy génn ba faatu fa sax, waaye nanu bari xaalis. Mbokk yi, ay jullit lañu, ay jullit lañu, duñu leneen lu dul ay jullit. Waaw, kon développement bii ñuy wax ni jamono dafa avancé léegi, nun noo dàq sunu maam yi ak dund. Yàlla xam na ni sunu maam yi nu dàq ak dund, Yàlla xam na ko. Waaw, ndax fitna ji ak rëf-rëf ji am léegi, ak ñàkk a doylu gi, ak toggoo ay bàkkaar yu bare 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 bare. Suñuy bët mun ta ñàkk am bàkkaar, suñ nopp yi mun ko ñàkk am, suñ loxo yi mun ta ñàkk laal lu xaraam, suñu biir yi mun ci ñàkk def lu xaraam. Waaw, kon nag nun mbokk yi, lu ñuy def mu tudd jaamu Yàlla, boo xefee nu kooj ko, kooj, nu kooj ko rek. Kooj mooy jar nu rax ko, wala boog nu yàq yokk ko, wala boog nu wàññi ko rek. Aw xeet la bu ñu àggee foofu, te ñuy xeet wi gën ci xeet yi. Sunu boroom wax ko ci Alquran, yonentam bii mu yónni muy sayyidul qawmi, sayyidul xalq, sangu mbindeef yépp, jàngale ko njàng mu leer, daal di koy pratiquer, ñu gis ko mu am ci ay résultats, muy saxaabatul kiram al jilul awal. Boobaak léegi képp ku jaar fa mu jaarle woon jiilul awal, di nga am, di nga wuute ak ñi nga jamono te ñëpp, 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 ñëpp ci féete leen kaw ci ay jikko yu tedd. Te ndeke alayhi salaam loolu kese lañ ko yónni woon, muy lan? Ay jikko yu tedd yu mu war a def ci nit ñi gaaw. Waaw, 23 ans muy jàngale jikko ju rafet. Jikko ju rafet nag boo koy jàngale nag yow, ci yow lay tàmbale. Alayhi salaam dafa lewatoon doom, doom, doom. Dafa daawul wane ni mer na, daawul wane ni mer na. Loo def jëmmi boppam ji déedéet, xanaa nga dara xotti diine Yàlla ji, orma ja. Waaw, foofa mu nekkoon nag, fala foofa dong la. Léegi ginnaaw sori nañ ko nag, te li ko waral mooy ngëm gu suufe. Moo tax ñuy waxtaan toujours ci dellowaat ci dëgg-dëgg njàngale mu sell moomu. Su ko defee nag, nu ñuy fexe nag ba ngëm gu suufe googu dolleeku, mooy kenn ku ci nekk day jàpp ni yow kat sa ngëm mën naa yokk, yow kat sa ngëm am na rax, yow ni nga gëme ndax du noona wala noona la. Ku ne daal di càmbar sa bopp. Am na koo xam ni moo la tane ci wàllu ngëm Yàlla, nga tàmbalee di jokkoo ak moom, bu la jegee ngay dem ci moom. Internet bi mi ngi fi, ñi am possibilité mën a lire benn langue, nga dugg laaj la nga bëgg a xam, ngëm Yàlla mooy lan, ngëm gu suufe moom mooy lan, dañ lay tontu. Ki munta liir it, am na ku ma xam muy mu ko yónnee vocal di ko laaj wàllu ngëm Yàlla, ngëm gu suufe moom mooy lan, ngëm gu kawe mooy lan, waaw, nu ñuy def ba suñ ngëm yokk. Ala kulli xaal, Yooyu bu amee rek yaa ngay jàng. Jàngi bàyyi sa liggéey ak lépp moom day mujj wees ci nit ki. Waaye xeet yi nu jàngin moo fi du jóge mukk. Méthode nit day toog Amérique, nga nekk Sénégal, jàngal ko ba mu xam, ba wàcce kaamil bi ba mu jeex tàkk te mosu leen a gise. Loolu mi ngi am ala kulli xaal. Waaw. Kon su ko defee, waxambaane yi nag ñi toll ci seen digg doole, rawatina ñooñu te Alxuraan di wax ni nit ki wala boog Laxdari di wax ni boo tolloo foofu mesure, na nga jëkk a xool ba wéral sa ngëm. Ndax ndawkat dañuy bañ seytaane gaaw koo fëkk boole ko ci njabootam, te laa yomb lool, ndax fi mu toll moom la àdduna gën a soxla, ndax am na doole. Iblis bi nga xam ni kooku la gën a soxla, ndax bu dee daa bëgg a yàq rek, bu amee ndaw ñi rek day yomb lool ngir ndaw ñooñu ñu commencé jàdd yoon wi, ba buñ nekkee mag fekk nekkuñu ci yoon wi ñu war a nekk, buñ juree doom duñ leen ci teg. Bu ko defee génération boobu fa la jamono commencé yàqoo. Moo tax mu bëgg ndaw. Waaye bu boobaa kat na kenn ku ci nekk gis ni am nga ci ay warteef yoo war na fexe ba liggéeyub seytaane bii na dakk, wala bu mu fi amee, bu mu fi amee. Waxal ngir bu mu fi amee ngir mu dañ, jëfal ngir na fi jóge wala na dakk. Waaye nga nanga ko bañ ci sa xol, te nit ki lu mu bañ ci xolam nag du ko encouragé. Nu nag bañ ci xol bi sax ñu bari ci nun luñ def loolu, ñu def loolu de. Te gis nga mbon gii nga xam ni mi ngi am fan yii, ngeen déggoon ay am po mu ne deret génn ci, bakkan mën caa rot, waaye taxul ñu sàkk ci menn pexe. Mooy wane nun léegi Iblis dañoo jekku. Iblis dafa jekku ñi nga xam ni dañoo jiital po mi. Kon waxtu jot na rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.